Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Waa gars yi, ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Dañu bëgg a woo jeunesse bi rek, ngeen xam lépp loo leen jàppoon, bàyyi leen ko, yéen ñëpp ngeen jubal Assemblée nationale. Jeunesse patriotique, lépp loo leen mënoon, bàyyi leen ko, ngeen jubal assemblée. Jeunes yaa ngi buntu assemblée, ñëpp a nga fa, ñëpp a nga dajaloo assemblée, ñëpp a ngi def direction Assemblée nationale. Foofu rek la combat bi fi mu toll nii, du feneen, centre ville, Assemblée nationale. Bismillah Malick.
Salaamaaleykum la famille.
Voilà.
Maa ngi leen di nuyu, di leen encourager. Gis nañ li ngeen taxawee depuis boobu ba léegi. Xam nañ ne métti na, xam nañ ne amoo leen ay moyens, mais toujours yéen a ngi toujours derrière les autorités, toujours yéen a ngi derrière ñi nga xamante ne moom mooy député yi, ñi nga xam ne ñoo ñuy xeexal. Ñoo ngi leen di dolliwaat courage te ñoo ngi nekk seen ginnaaw. Jàpp leen lu ngeen xeex foofu rek, ñun ñoo ngi koy xeex fii. Donc li ñu leen di wax moom mooy ñëpp a ngi dem direction Assemblée nationale. Dem leen ngeen rejoindre les députés pour les épauler.
Voilà.
Dem leen ngeen dimbali député yi, parce que bloqué nañ ñoom, li ñu mën def yëpp def nañ ko.
Voilà.
Actuellement bloqué nañ, vote du am. Nee nañ seen bakkan lañ ci teg. Du ñu nangu nag ñoom ñu ñuy gën a gore, parce que ñoom gore nañu, fexe nañ, def nañ, tardeel nañ affaire bi ba mu agsi ba fii. Ñu nit ñun lépp
C'est tard, lëndëm na, lëndëm na.
Lëndëm na.
Mais lëndëm na.
Amuñu lu ñuy ragal.
Fi mu toll nii lëndëm na.
Amuñu lu ñuy ragal.
Boo demee dëkk bu mel ni Burkina Faso, boo xoolee ñaari Assemblée nationale yi ñoo jàkkaarloo bi ñu taal ñoom. Fàttaliku ngeen le fameux jeune burkinabé. C'est un seul Burkinabé qui avait fait direction Assemblée nationale, ñëpp dem fekk ko fa, le problème était résolu. Man bu may dégg ñu naan Sénégalais yi génn ñu yëngatuwuñu, ma ne leen peut-être vous ne suivez pas l'histoire du monde. Burkina Faso, bi ñu bëggee arrêter seen problème Assemblée nationale, benn nit moo génn. Boo leen fàttale ko, le fameux Burkinabé qui avait fait face à la gendarmerie. Pourtant ba léegi mi ngi dund, deewul, dara xuriwu ko. Gendarmerie bëgguñu leen attaquer, police kenn bëggu leen attaquer. J'ai reçu des instructions, des appels des forces de l'ordre, ñu ne ma: "Tunkara, c'est vos gens qui ne sont pas venus, mais du ñun. Ñun defuñu dara, xeexuñoo kenn, xeexuñoo kenn, mais sortez direction Assemblée nationale. Député yi arrêté nañu lépp, député yi arrêté nañu lépp ci assemblée bi. Soo leen gaawul, Macky Sall kidnapping la fay defaat, gendarmerie la fay dugalaat, ñu passé ay lois yu illégaux." Ñëpp la ñu woo direction assemblée. Bismillah Malick.
War ngeen rus, war nañoo rus. Birame Souleye dem ba toog daan ne génn leen.
Voilà.
La jeunesse, sortez.
Voilà.
War nañoo rus loolu. Saa waay, ñun ay gor lañu quoi, ay gor lañu. Dafa am lenn loo xamante ne si nañ koy moytu quoi. Bu ñu nangu ñeenee gën ñoo gore quoi. Moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Assemblée nationale bi, muy góor muy jigéen, ñoom ñëpp ñoo ngi koy ñafe, ñoo ngi def lu ñu mën.
Mais nañu, voilà, ñëpp nañu jubal Assemblée nationale bu Sénégal. Yéen ñëpp la ñu woo, góor, jigéen, mag ak ndaw, yaay ak doom, pap, maam, na ñëpp jubal Assemblée nationale.
Te mag ñi bëgg nañoo génn de.
Burkina Faso, bi ñuy résoudre seen problème Assemblée nationale, booba réseaux sociaux amul. Benn doomu burkinabé moo génn 4 heures du matin këram, jubal Assemblée nationale. Burkinabé yëpp fekk ko fa. Seen problème keroog la faju, amatuñu problème Assemblée nationale. Na Sénégalais yi jóg wutali leen Assemblée nationale. Képp ku toog sa buntu kër, soxlawuloo ñu lay wax fan ngay dem. Benn direction la, Assemblée nationale bu Sénégal, c'est tout. Amul beneen direction.
Te soxla woo leen connexion.
Amul feneen Fuñ leen woo. Soxlawuloo connexion, soxlawuloo dara.
Wax nañ leen.
Ñu ngi leen di xaar.
Assemblée nationale.
Gaa yaa ngi leen di xaar assemblée. Ga jeunes yaa ngi Assemblée nationale.
Wéy ma.
Ku bëgg a libérer détenu politique yi, Assemblée nationale ngay dem.
Y a 800 xaw ma 900 personnes, ñoom ñoo ñuy seetaan.
Ku bëgg a
Ñii nii, bu fekkee ne nekkuñu à l'international, bu fekkee ne ñoo ngi au niveau national, yéen ñii rek mën ngeen faj affaire bi. Nañu waxante dëgg, caaxaan baaxul. Bu ñu caaxaanee suñu réew, parce que lii nii ñuy caaxaanee après daf ñuy dab. Gars yi, nañ leen dimbali suñu bopp, dimbali suñu njaboot. Lii nii ñuy xeex pour ñun ñëpp la. Billaay wallaay, bu ñu neexoon ñu ñëw toog fii rek jàpp suñu ñàmbur, parce que Yàlla mi ngi ñuy defal sutura. Please, dama leen ko ñaan, dama leen ko ñaan.
Assemblée nationale la ñu woote. Sénégalais yëpp Destination Assemblée nationale. Assemblée nationale, député yaa ngi leen di woo. La jeunesse patriotique, am na ay patriotes yu nekk sur place ba pare à l'Assemblée. Y a une vingtaine, trentaine, quarantaine de patriotes déjà yoo xam ne woo nañ ma appel vidéo, ñu ngi assemblée, ñu ngi leen di woo. Ñuy woo doomu sénégalais yëpp assemblée. Tey jour la pour libérer Sénégal une fois pour toutes. Na sénégalais yëpp génn jubal Assemblée nationale. Bu leen xaar kenn woo leen, bu leen xaar kenn wax leen. Député yi ñu ngi leen di woo, ñoom ñëpp ñu ngi Assemblée nationale bu Sénégal. Dem leen Assemblée nationale, foofu la combat bi. Du banlieue, waxuñu waxu banlieue fi mu toll nii, waxuñu waxu station d'essence, waxuñu waxu parking, waxuñu waxu dara. Assemblée nationale bu Sénégal lañ leen woo ñëpp, direction assemblée. Voilà, Assemblée nationale. Soxlawuloo signal, ku jot tal numéro bi, wooteel appel direct sur le fond, nga ne sa diw assemblée, diw foo ne direction assemblée. Yéen ñëpp direction assemblée. Même boo leen nekkee ci taxi yi, boo leen ma wooyee en temps réel, mën naa wave taxi man bi paas. Yéen ñëpp jubal leen assemblée. Ku nekk ci biir taxi sax, boo leen wootee en temps réel, ñun dañuy fay taxi. Ku nekk ci ay car, boo leen feesalee car, bu ñu car bi wooyee dañ koy fay. Na ñëpp jubal Assemblée nationale. Yéen ñëpp pare ngeen pour dem. Amul benn raison bu leen war a mën a bàyyi seen kër. Merci beaucoup.
Merci.
Voilà.